Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, yéen ñi safoo saa su ñu bàyyi xel ci seen chaîne bi di Sen News. Mbokk yi, ñu amoon mbégte teewaat fi comme ni ñu koy defee saa su nekk rek ci seen actu du jour. En tout cas, dikk indi leen beneen xibaar boo xam ni, mbokk yi, daf fi wat léegi ci tàng-tàng bi. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne ki daal nañ koy am, moom Pape Cheikh Diallo nag, mbokk yi, daal di nay reconnaître li nga xam ni moo lañ ko topp, mbokk yi, ci mbir yu doy waar, ay audio yi nga xam ni xew na ci, muy ay vocal yoo xam ni loolee tàbbi na ci loxoy enquêteurs yi. Mbokk yi, mu nekk loo xam ni sànq ni lañ ci daal di jot. La brigade de recherche de la compagnie de Kër Massar, moom nag mi nga xam ne en tout cas moom moo daal di daaneel boobu les réseaux, toll ci 12 nit, ñu jàpp leen ci mbirum loolee ñuy wax mbirum ñaari tur file ci réew mi, ak itam amee feebar boobee nga xam ni daal ñoom ay yore nañ ko pare di ko wàll ci ak tayef. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne am nañ ko, enquêteurs yi dañu daal di jot ay audio yoo xamante ni si ni dafay dugal ki nga xam ni moom moo di Pape Cheikh Diallo ak itam kii di Djiby Dramé. Mbokk yi, ginnaaw ba nga xamante ni enquêteurs yi daal nañu exploité téléphone portable yi nga xam ni gars yi nangu woon nañ ko, mbokk yi, ci ñooñee nga xam ni ñoom la ñu jàpp. Maanaam kii di Pape Cheikh Diallo, li ko gën a dugal bokk na ci téléphone portable yi ñu nangoo ci gars yi, ay audio lañ ci fekk yoo xam ni la ñu koy tuumaal da koy dëggal. Ba tey ci xibaar yi nga xam ne am nañ ko, mbokk yi, enquêteurs yi dañu daal di en tout cas déglu ki nga xam ne moom moo di Pape Cheikh Diallo ak ñeneen ñi nga xam ne ay victimes lañu. Mbokk yi, ci seen premier interrogatoire, ki nga xam ne nag mooy animateur bu siiw bi, waaye itam nekk présentateur à la télé, di wuyoo ci Pape Cheikh Diallo, moom nag daal dinay nangu yëf yi te amu ci lenn lu muy layam layam. Moom Pape Cheikh Diallo, maanaam nekku fa di wiiri wiiri jaari ndaari wala mu naan dugg ni fi, génn na fi. En tout cas, li nga xam ne moom lañ koy toppee, da ko daal di nangu ci saa si. Moom Pape Cheikh Diallo xam ne ni effectivement moom lii moom moo ko daal di def, moom mi nga xam ni kon moom mooy présentateur télé bu mag boobee. Nee na: "Je l'ai fait indépendamment de ma volonté parce que c'est une habitude chez moi, je ne peux plus m'en départir." Loolu la Pape Cheikh Diallo wax. Nee na li mu def, moom moo ko def ci coobare boppam, kenn forcé wu ko ci, kenn xëcc ko ngir mu def ko. Moom moo ko def ci coobare boppam ak ci bëgg-bëggu boppam. Li tax nag nee na mu continuer di ko def mooy def ko tàmm, mu mënu ko bàyyi. Loolu nag, mbokk yi, nekk mbir bu yéeme, bu doy waar. Nee na li daal lu mu tàmm la ba mënu koo bàyyi. En tout cas moo tax mu daal di def lu ni mel. Ak itam kile di Djiby Dramé, moom itam bokk ci li nga xam ne en tout cas audio yi daal dina koy dugal bu baax a baax. Kon mbokk yi, bala ñu ñëw ci yeneen détails yi, coow li bari woon na lool bi mu jógee ginnaaw ba suñu confrère boobu leen di Mor Mbaye Cissé nekk foofu la ca Seneweb, en tout cas defoon, joxe woon kon li nga xam ne moo di xibaar bi en exclusivité, ba mu juróon ay coow yu baree bari, kenn ku nekk di ci wax. En tout cas, ki nga xam ne mooy Pape Cheikh Diallo nag di ndey mbill yi, moom nee na li ñu ko jàppee, li ñu koy tuumal jamono ji, moom la, moom moo ko def. Même su fekkente ni en droit ba tey dañuy respecter, y a ce qu'on appelle la présomption d'innocence, mais moom ci jëmmi boppam, bi mu janoog enquêteurs yi, xam le ni lii daal ñu koy tuumal moom moo ko def, ndax lu mu tàmm la ba mënu koo bàyyi. Mais nag bi ñu leen dégloo ba tey, en tout cas ci ñi nga xam ni ñoom la ñu doon nekkal, ki leen di Pape Cheikh Diallo nag, moom dafa lànk ni du wax turu ñi nga xam ni ñoom la daan génnal te ñu ay góor, maanaam du wax turu ñi nga xam ni ñoom la daan séqal. Ki leen di waykat bi di Djiby Dramé nag, moom daal di nay wax enquêteurs yi que ni effectivement moom ak Pape Cheikh Diallo nekkoon nañ en couple, maanaam daan nañu génn ba ci ki la nga xam ne moom moo di Doudou Lamine Dieng bi nga xam ne, mbokk yi, ab banquier la, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ni kon daal di nañu koy am. Kon gis ngeen ko noonu, moom Pape Cheikh Diallo nangu na li ñu koy tuumaal moom la, mais ñi mu doon séqal ak ñi mu doon génnal, nee na ñooñu du cité seen tur, du seen tur. En tout cas gis nañu ko nag, moom Pape Cheikh Diallo, ci ay vidéo yoo xam ni jamono jii mi ngi wër ci li nga xam ne moom moo di ci réseaux sociaux yi. Mbokk yi, ci bi ñu koy interroger ci jëm lu ni mel, maanaam li ñu koy tuumaal ak li ñu koy ji. En tout cas, li bokk na ci lim ci waxoon mooy tey moom li mu séq ak Sénégal yi, mu téléspectateurs yi, mooy fexe ba contrat bi mu signé ak ñoom mooy bu toogee ci plateau bi mu jox leen li ñuy laaj, mais li ci des nag wàllum vie privée am, loolu yi fi boppam la, maanaam diggam ak borom la. Mu mel ne loolu tey bu defee tuuti jàngat, dafa mel ne loolu la confirmé en tout cas ci kanamu enquêteurs yi. Maanaam tey lii xew nii moom la concerné moom Pape Cheikh Diallo. Ba tax nag en tout cas ñun suñu yoon nekku ci, xëy na métier am tas ko di xibaar moo ni mel rek, waaye Tey moom wane na carrément que ni li mu def nii diggam ak Yàlla la, diggam ak boromam la. Kon mënuñu en tout cas lenn lu dul bàyyi ko boromam, te itam ñaan ñëpp en tout cas suñu borom ginduñu, parce que loolu moom moo ci ëpp solo. Mais pour leeral loon rek en tout cas jiixi jaaxa yi nga xam ne moom moo ci amoon, ñenn ñi kenn ku nekk naan dëgg la am du dëgg. Loolee moom nday mbill gi di Pape Cheikh Diallo ci boppam daal di nay yëkkati kàddoom, xam ne ni li ñu koy toppee ca dëgg-dëgg nag moom moo ko def, te loolee lépp dëgg la. En tout cas ñu leen di topp di jëm ci mbirum association de malfaiteurs, acte contre nature avec transmission volontaire du VIH sida par rapport sexuel non protégé et mise en danger de la vie d'autrui. Les 12 suspects devraient être présentés ce lundi au procureur Saliou Dicko, chef du parquet de Pikine Guédiawaye, sauf changement de dernier programme. En tout cas mu nekk loo xam ni tey ñoom 12 personnes yooyee, muy 12 personnes yooyee nga xam ni mbokk yi teg nañ leen loxo ni ci suba incha Allah lañ leen fas yéene présenté ci li di procureur Saliou Dicko, nekk chef du parquet de Pikine Guédiawaye. Bu fekkente nag amul benn changement boo xam ni am na ci diggante bi, suba dinañu fas yéene janoo ak kon ñi nga xam ne ñoom ñoo di moom moo di kon procureur, ndax enquête yi takk der yi maanaam ñoom ñoo yoroon enquête bi ba fii ñuy waxee ak yéen. Suba nag incha Allah la ci li di procureur fas yéene am yoon, fas yéene cee dugg. Mu nekk loo xam ne nag lu yéeme la en tout cas, waaye itam lu doy waar. Gis nañu kàddu yi, kenn ku nekk yaa ngi jóg di wax. De toute façon, comme li ma ciy faral di wax rek, restons calmes et puis ñu déglu xibaar yi nga xam ni moom mooy jógee ci les sources officielles, parce que loolu c'est extrêmement important. Di wax ay xibaar yoo xam ni dara leeru la ci, loolu itam pour man c'est à éviter, surtout que mbir bu mel nii c'est extrêmement grave. En tout cas lu doy waar la mbokk yi. Xam naa ni du neex ay fansam yu bare bari, parce que Pape Cheikh, quoi qu'on puisse dire, am na lu mu représenté ci réew mi. Bare na Sénégal yi bari yoo xam ni itam dañu koy béggee. D'ailleurs bokk na ci animateurs yi nga xam ni ñoom la ñuy gën di topp fii ci réew bu Sénégal, waaye itam di ko béggee. Kon mu am lu muy incarné itam, daan dégager mën naa ni benn respect bi ba taxoon ñu bari naw ko. Kon c'est normal à ce que ñenn ñi ci ay fan sax bu ñu déggee li mu choqué leen, waaye itam ñu jël temps balaa ñu koy mën a gëm, parce que nag c'est quand même très dur lu mel ni ñu dégg ko ci koo xam ni sa soppe la. En tout cas itam daan présenté émission Quartier général bu mag boobee nga xam ni koor ba koor lay am, te ñëpp xam na ni koor gi incha Allah li ci des bëreetul. Coow li doxoon na mu diggam ak waa TFM ba mu jógee woon fa, gis ngeen doxaatoon nañ ci tànk jàmm ba mu waroon a dellusiwaat. Après gis ngeen par la suite li nga xam ni en tout cas moom moo ci am. En tout cas c'est dur, on peut pas imaginer nag li nga xam ni moom la ay waajuram, ay jegeñaale di dund jamono jii nii. Ñuy ñaanal ñëpp rek mbokk yi. Lii lañ leen indiloon, xam naa ni di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen dig daje ba beneen yoon. Laata loolu nag ñuy sàkku ci yéen en tout cas ngeen continuer di abonné te itam di liker ngir yeneen i programme yi nga xam ni moom lañu leen di indil saa su ne, mbokk yi, ngeen mën ci jot ak ñun. Jërë ngeen jëf.